ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Bismillahi rahmaani rahim. Waqdi hawaïj alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme nañ leen ko junjee woon rek, ñoo ngi fi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoo yore wàllum naan yu jëm ci bisu xasida bu Touba Xandaan. Comme nañ leen koy fàttalee saa su nekk rek, tey jii ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandaan, ante Xidma TV ci li nga xamante ni moo nekk liggéey mucc ayib bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii ci Touba Xandaan 25 décembre atum 2022. Fi nga xamante ni nag fi lañ nekk tey jii, ñi nekk sama wet ñoom ñooy ñi nga xam ñooy jiite wàllum naan yi jëm ci wàllum bis bi. Tey jii ki nga xamante ni moom féetee côté càmmoñ moo nekk sëñ Maxtaar Jum, jiite li nga xamante ni moo nekk wàllum naan yi, ànd ca quinze moo nekk sëñ Pape ak ñi nga xam ne ñoo nekk mbokk taalibe Touba Xandaan. Sëñ Maxtaar, gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax di la ziara, wàllum naan yi nan ngeen ko liggéeyee ba loolee ànd ak dëppoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum waañ ba liggéey bi mu nekk lu jaar yoon?
Bismillah, asalaamaaleykum saydati wa saadaat mustamiina wa saat abayi wa muhaat asdiqati wa sadaqat, abxasu ilaykum tahiyatan tahibatan min samimi xalbi wa hiya allati suri'a lana an nuzalima minha fi islam fi ma baynana fi dunya wala al axiratu, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, jërëjëf Cheikh Ablaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu kàddu gi ak question bi. Waaw, fii mu mel ni tey ñoo ngi ci suñ ñeenteem édition. Waaw, ñu séddanu wàll ñi nga xam te ne ñooy saytu wàllu ndox meek ak li ñuy naan buñ jëfandikoo ba pare. Voilà, li ma la ci jëkk yax daal mooy yokkute am na ci. Voilà, comme ni ñu koy defee at bu jot rek, at mun jógee rek dañuy progresser, fan nekkan daaw nu romb ko. Voilà, ci lan nekk. Xale yaa ngi ne taxaw ci sama kaw, mën naa ni Pape Gueye moo toftal ci man, Bada Pene nga ne ak Babacar, Saliou Dione, Abdou Pen ak Mor Dioum ñoo fi nekk, ñu ñoo yore wàllu liggéey boobu. Voilà, di ko taxaw taxaw bu rafet nag, bu yéeme. Voilà, taxaw boo xamante ne daal kawe na suñ njort, ndax ban ba ma la ma leen ko waxoon daaw rek, lan defan daaw dañ koo romb daaw jéeg, lan defan daaw jéeg dañ koo romb daaw ren, defan daaw tam romb nañ koo ren. Kon mu mel ni sëñ Tuubaa liggéeyal ko rek moo wóor. Voilà, ci loolu la nekk. Comme noonu lañ ko sëñ am sa digalee, saa bu ñu demee dañ wax naan ni ngeen yokk. Waaw, Yàlla dogal na ni moom yokku nañ moom ba yëg ko. Voilà, li ma la ma wax daal ci première question bi mooy loolu moom, fii daal assuré nañ ko, xale yaa ngi taxaw, bu soobee Yàlla dinañ ko doxalee nam ko war a doxalee moom. Bis bi nag moom, ku dem ca baas ba rek xam ni moom daal taxaw nañ ko. Te yaakaar naa li fi génn ci koom ren ji moom musta am. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di gërëm sëñ Tuubaa mi nga xam moo taxawal bis bi.
Tubaarkaal, mu mel ni liggéey boobu noonu yéen ko ànd ak ñu ñuy wax fondation Xidmatu Xadim. Fondation Xidmatu Xadim, ku leen wax wax xam ne liggéey Sëñ Hamsatu rek moom moo leen daal di ñor. Tey ji nan ngeen lëkkaloo fondation Xidmatu Xadim ba lu jëm ci wàllu naan yëpp jaar yoon ci li nga xam ne moo nekk bisu xasida Touba Xandaan?
Waa Xidmatu Xadim benn bànqaas la bu ne ci dëkk bi boo xamante ni nii mën naa ni moo fépp doole ci wàllu sunni xasida bi, ndax ñëpp ci lëkkaloo, muy mag, ndaw, góor, jigéen, ñi ngi ci. Amaana am na yeneen bànqaas sax yuy indi am koom bu baax a baax, waaye Xidma moom ñi ci nekk dañuy jëf-jëf ju rëy nag, te chaque jour ñooy jëkk a génn, ndax bi ñu ko taxawalee première année ba ñoo jëkk a génn, ñu maanaam wàllu ndékki ñoo ko res. Léegi romb nañ loola, léegi dañuy res ndékki yi. Ren ji yëkkati nañ lu toll ci 140,000 jox na ko ci seenum kaw, mais ñu ko togg ndékki yi, def yeneen ba jus yi nga wax ñoo xam ñoo ko war a naan, ñoom ñoo ko defar. Kon Xidmatu Xadim moom gàcce ngaalaama, ñoom ñëpp a ngi ci biir nag, Baay Faal yeeg ñëpp ñu ngi ci biir Xidmatu Xadim. Kon Xidmatu Xadim bànqaas la boo xam ci dëkk bi, na ko ñëpp bàyyi xel, na ñëpp xiir seen njaboot ñu dem bokk ci. Voilà, ndax bokk na ci li nga xamante ni mooy doxal sunni xasida bi, Cheikh Ablaye.
Tubaarkàlla, sëñ Pape, gannaaw bu mu jógee ci nga xam ne moo nekk sëñ Maxtaar, yow tam yaa topp ci moom ci li nga xam ne moo nekk wàllum naanu yi, moom bu fi nekkul yaa koy daal di wuutu. Tey jii nga xam ne organisation ndaw ñi ba jafe na lool, ndax ku nekk xam na ne xale ak li nga xam ne moom lay def ci xelam rek moom lay daal di jëfandikoo. Tey jii nan ngeen mën a organiser ndaw ñi ba li nga xam ne moom ngeen wàllu féete mu nekk wàllum naanu yeeg yu sedd yi daal di jaar yoon?
Sëñ Ablaye, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëñ Touba, di sant suñu sang ba Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, di ziar waa dëkk bépp, di jiital chef de village, di ci teg imam yi ne ci dëkk bi yëpp, di sant sama jëwriñ muy sëñ Maxtaar mi nga xam ne maanaam ñoo bokk ne fii ci wàllu naan gi, di santaat sama jëwriñ ji nga xam ne mooy Aline Badara pen, ñi ngi koy ziar bu baax, di sant ñi ma ko àndal ñëpp, di sant jeunesse su dëkk bi comme fi nga wax sànq. Mais sëñ Ablaye, ma lay wax ne am na loo xam ne nekkul lu nit di sàkku, loolu cëru suñ borom la boo xam ne moo ko def ci ndaw ñi fii ci Xandaan. Loolu dogalu suñu borom la, ñu koy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu jëm kanam, mu nekk lu jafe ak fi jamono bi toll. Kon ñi ngi santaat Yàlla, comme journée xasida bi nekkul lu waa Xandaan sàkku, mais dogalu Serigne Touba la. Mu ni su Touba Xandaan gii dina fi am journée xasida, ñu koy jàngal Serigne Touba, mu nekk journée boo xam dina bokk ci loo xam ne àdduna bépp nañ ko dégg. Am na loo xam ne càkku seefu Serigne Touba la, moom moo koy sabablu, bëgg ko, namm ko, dagaan ko suñ borom mu def ko. Loolu la def ci Touba Xandaan.
Li ma ciy ñaan nag, ma commencé ci groupe bi nga xam mooy groupe Xandaan laa bokk, suñ borom def ci ak bennoo fii ci dëkk bi, suñ borom def ci ak bennoo, dëppale xol yi, muy mag ak ndaw, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm, suñ borom musal ñu ci saytaane, parce que saytaane fu mu dugg rek du fa defar, day yàq. Bis bi suñ borom tegal nu ci loxo. Képp koo xam ne nag teg nga fi loxo wala journée bi dugg na ci sab nopp, maa ngi ñaan ci Cheikh Abdou Karim Mbacké, Yàlla suñ borom faj say aajo ba bu ëllëgee loo def nga def lu ko ëpp. Comme ni ko jëwriñ waxee rek, la sëñ am sa waxoon rek, bés benn nañ yokku, te kooku xam naa ne ay waxam nekkul loo xam luy deltu ginnaaw lay doon. Ba mu ko waxee ba tey, chaque jour, bis bu ne loolu lañ ciy gis. Lañ mënoon daaw jéeg mën nañ lu ko raw daaw, lañ mënoon daaw mën nañ lu ko ren. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat yonente bi, di dagaan ci barkeb xasida yi, ci barkeb borom Touba, Yàlla tasaare ko ci mbokk yëpp, mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ñi ñoo ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi fii ci Touba Xandaan tey ji, ànd ceeg ki nga xamante ni moo nekk Xidma TV, teew ci li nga xamante ni moo nekk liggéey bi am solo. Ku nekk xam na ne Xidma TV moom li ñuy wër rek mooy lu ñor, lu ñoŋal liggéey borom Touba, waaye saa su nekk rek di ci sàkku teefu waq di xawaa jële dina daamu fi xidmati waxab lahum maaraamu. Kon ñi nga xamante ne ñoom laa feggoo sama côté ndey ak càmm, ñoom ñoo yor li nga xam ne ñoo jëm ci lu jëm ci wàllum naan yi fii ci bisub xasida Touba Xandaan, ñu koy amal tey ji 25 décembre atum 2022. Ñu ñëwaat suñu benn élément. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.